Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Xibaar yu bari la yéene kaay yi xëyee ci alxamisu tey ji, 23 weeru mai atum 2024. Les Échos xëyee yëgal ñu ne Ousmane Sonko ma ngay fuye ministère yaak convention yaak finance ya, koppar ya ñu dépensé diggante janvier 2019 ba 31 mars 2024, moom lay lu ñutu. Les Échos ne dana xoolaat lépp luy convention, rawatina ci secteur minier, pétrolier ak halieutique, maanaam wàllu géej gi, wàllu mine ak wàllu pétrole. Démb la ko wax ca conseil des ministres. Wax na fa itam ne njëgu dund gi ña ngay def seen kéemtalaayu kàttan ba wàññi ko, ña ngay waxtaan ak ñañu war a waxtaanal ñépp. Lépp it luy moomeelu état di ay kër aki bâtiment, Ousmane Sonko yéenekaay bi nee na lépp la bëgg a nangu, ndax am na ci yu bari yoo xam ne dañu koo jaay ay privé. Le Quotidien yi dikk ca dogal ya Ousmane Sonko jël démb ca conseil des ministres, bokk na ci lu ñu tuwaat lépp luy budget diggante janvier 2019 ba 31 mars 2024. Journalub Madiambal Diagne bi jàpp ca loola ne Sonko passe Macky au scanner, maanaam Sonko ngay lu ñutu Macky, awale ko ca scanner ba ngir dara du ko rëcc. Vox Populi ca loola la xëy ne reddition des comptes baa ngay dox. Ousmane Sonko lépp luy contrat minier, pétrolier ak halieutique, moom ak président Bassirou Diomaye Faye dañu ko bëgg a lu ñutu. Journal ba ne ñoom ñaar ñooña nag la ñu diggee woon ca campagne électorale ba, daa mel ni ca la ñu ne ba tey, moom la ñu bëgg a doxal. Lépp luy alal ju ñu dépensé ci réew mi diggante 2019 ba 2024, danañu ko càmbar xool ko. Lépp luy moomeelu état itam te nu jaay ko ñeneen, danañu ko nangu. Loola nag maître Amadou Ali Kane ma nga cay wax ca Vox Populi, wax ci ñetti yoon yi état mën a jaar, waaye itam bu jéemee forcé la ko ca mën a fekk. APR ñoom fekk si nañu Bah Diakhaté di ko taxawu. Vox Populi ne ab communiqué lañu génnee di ñaawlu dictature bi ñuy togg ci réew mi, tey sàkku ñu teggi loxo activiste républicain booba. Ca Les Échos, Macky ak ñamu àndal ñooy woote résistance ngir ñu bàyyi Bah Diakhaté. Ñu ne nangu ñu tee Bah Diakhaté mooma nag mooy abdiqué te ubbil yoon nootaate ak jaay doole. Loola waral ñuy woo ñépp ñu taxaw ngir xeex ba ñu teggi loxo Bah Diakhaté mooma. Coowal Bah Diakhaté mooma, bés bi la journée yeewaat na fitna diggante APR ak Pastef. Journal bi ne jokkalante kàddu yi saf sàpp am ci diggante ñaari parti yi. APR ca booba lépp yéenekaay ma ngay sàkk ñu bàyyi Bah Diakhaté nu mu gën a gaawe, une libération sans condition. Abbas Fall bu Pastef moom la mu jàpp mooy gouvernement bi ci boppam moo war a déclencher ay poursuites judiciaires, maanaam tàmbalee topp ñépp ñi nga xam ne ñooy bandi yi nekk ci APR, les voyous de l'APR la leen tuddee. Maître Amadou Sall, avocat wu Bah Diakhaté moom ca booba lépp yéenekaay mu ne client am lépp lu mu wax indi na cay preuve. Point Actu ne APR sulliwaat na jaasib xeexukaay ba, tàmbalee dal ci kaw Pastef, dara waralu ko lu dul Bah Diakhaté mi ñu teg loxo. APR ca communiqué gu mu génne démb ne Pastef a ngi yàq dundinu askan wi ak dal gi mu àndal, ndax xuppaate géeg fitna gi ñu nekkee ba ñu sosee seen parti boobaak léegi. Waral ñoom jege ñaale président Macky Sall yooya ñu ne na ñépp taxaw xeex lii. Noona ñuy xeexe nag ngir génne activiste bi farak ñoom ci guuta gi mu ne. Source àll mu ko tuddee mooy gatsa gatsa de salon, maanaam gatsa gatsa boo xam ne cib sàll la yem. Tribune ne gannaaw Macky, ndax justice bi dafa nar a nekk ci service projet bi fu nu ko joxoñ mu jaar. Yéenekaay bi ne procureur ba daan tëjal Macky Sall moo fi ne tey di tëjal Sonko. Ne ndax justice mooma dafa mës a doon justice su parti bi ne ci nguur gi. Gouvernement des juges nag bu nu ca yeggee, maanaam juge yay doxal ñoom képp. Yéenekaay baa ngay lim la ca mën a tukkee nii ngaañte wàcc na ci bopp réew mi ba tukki. Waaye Direct News a ngi mel ni ko naan ñu Macky Sall génnagul ci mball gi. Yéenekaay bi yëgalee ñu noona pétition bi ñu sumb ngir ñu mën koo teg loxo. Journal bi ne l'étau se resserre autour de Macky Sall, yëf yaa ngay gën a teeng ca moom. Ñuy laaj ca booba lépp journal naka la Macky Sall mënoon a nekkee njiit te ñu ne responsableul ci lenn, maanaam kenn mënu koo toppee dara ak ñaawteef yi am ci réew mi yëpp. Pétition booba ñu sumb nag, yéenekaay bi nee na amagum na 3500 signature ñi signé booba lépp pétition. Direct News ne la ñuy ñaawlu mooy Macky Sall ni nu salfaañee alalu réew mi te waxu ci dara, defu ci dara, waaye it crime politique yi am jamono ji mu jiitee réew mi yëpp. Réew mi Quotidien di ñu yëgal booba jamono ne njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye ma ngay piis soxna yi, ndax démb ca conseil des ministres wax na ne nañu def kéemtalaay kàttan ba dundinu soxna yi gën a ñoŋ, seen am am yi di koom gi ñu yëngu ñu gën koo suqali ba ñu mën a moom seen bopp. Feneen fi président Bassirou Diomaye Faye bëgg ñu suqali ko ba ñu moom ci sunu bopp it, 24 heures nee na mooy wàllu càmm gi. BDF en corne pour un élevage de qualité la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk. Booba jamono ci xët gu njëkku lii Quotidien ña ngay joxoñ kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati jëme ci Sénégal ak na mu nar a jëflanteeg yeneen réewi àdduna bi, waaye it li muy dalal ambassadeur yi moom Ousmane Sonko. Journal booba jàpp ca ne Sonko foqatina diplomatie bi ci loxol président Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi laaj sax kañ la premier ministre tàmbalee wax ana yenn yoon la réew mi nar a jaar ci wàllu diplomatie. Ma nga it dalal moom Sonko ambassadeur yi teewal yeneen réew yi ci Sénégal. Journal bi ne ana loola fan lañ ko teg, fan lañu teg Ousmane Sonko di gérer wàllum diplomatie, di dalal diplomate yi ñu accrédité ci réew.
Mi. Ndax loola yéenekaay baa ngay fàttali ne sañ-sañu président de la République képp la. Ñu des ak moom Sonko mi laas ne ma ngay baral jéego ngir lépp luy patrimoine bâti bu état, maanaam tabax boo xam ne état bee ko moom te nu jaay ko mu nangu ko. Sud Quotidien ne bu weesoo tabax yooyu it, lépp luy suuf soo xam ne état ko moom te ñu jox ko ñeneen, Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye dañu koo bëgg a nangu. Yéenekaay bi ne leneen lu ñu wax it mooy train de vie de l'état, maanaam li nguur gi dunde, ñu xool nu nu ko wàññe, yaxanal ko ba mu mën a jariñ askan wi. Secteur élevage di càmm gi ak yeneen ak yeneen it, yéenekaay bi ne démb ca conseil des ministres président de la République wax na ci. Yéenekaay bi noppi ca loola, wax ca la mu tuddee grand échec, maanaam lajj gu mag gu réew mi lajj ci mbiram sachet plastique, mbuus yi nu fi tere woon. Yéenekaay bi ne tey la waalo gën a aay, tey la nu ko gën a jëfandikoo. Ñiy jëfandikoo Air Sénégal, Vox Populi booba jamono ak yeneen yéenekaay ñi ngi mel ni ñuy dalal seen xel, naan leen compagnie bi dana am juróomi roppalaan. Yéenekaay bi noona la ñu yëgalee renouvellement parc aérien bi. Journal bi ne El Malick Ndiaye, ministre bi ñu dénk wàllu dem géeg dikk gi ci jéeri jéeg jaww ji, dem na ca République tchèque ngir xooli yoon ya ñu mën a jaar ba suqali dem géeg dikk gi ci tali bi, waaye it ci raay yi, muy transport terrestre et ferroviaire. Waxtu woowa it yéenekaay bi joxoñ ay oto ministre yoo xam ne amul plaque d'immatriculation. Journal bi ne infraction au code de la route la, méngoowul ak code de la route. Kon yooyu ministre yor oto yooyu amul immatriculation, journal bi nee na ña ngay salfaañe yoon. Thierno Diagne, meerub Sindia bi moom, yéenekaay yu bari xëy yëgal ñu ne yoon teg na ko loxo. Enquête ne meerub Sindia bi ñu joxoñ ci coowal suuf yu bari, mu meloon ni ku kenn mënta laal, daanu na démb. Le Quotidien ne coowal suuf sax a ko daaneel. Bés bi Le Jour wax lu wuuteeg loola, ne lañu ko jàppe moom meerub Sindia ba mooy blanchiment et faux billets, maanaam alal ju lewut la jëloon di ko lewal boole ci yori faux billets. Journal ba ne lañu ko jàppe mi ngi toll ci 500 million ci xaalisu CFA. Yaay Fatou Diagne ma jiite woon Promise moom, yoor yoor bi di ñu yëgal ne luy ëpp 600 million jëfandikoo na ko te indiwul pièce justificative, maanaam indiwul lenn luy firndeel xaalis booba fa mu ko def. Journal bi dikk ci yàq ak caxat-caxatee ga amoon ca Promise googa mu jiite woon. Bokk na ca yéenekaay ba ne prise en charge yenn journaliste, ay CRD ak i transport yu baree bari yoo xam ne dugal nañ ca xaalis bu nu indiwul benn firnde. Ba Jaxate ma ne woon am na ay firnde ca la muy wax moom, Libération ne retour de parquet la moom ak imam Cheikh Tidiane Ndaw. Tey jii yéenekaay bi ne ca la ñuy delluwaat ca procureur. Journal booba dellusiwaat ci mbiram drogue bi OCRTIS teg loxo diggante kër Ayib Ngor virage ak Ngéeñ Séeréer. Yéenekaay bi dikk ci li daaneel dëgg Scarface, di groupe booba nga xam ne doomu Idrissa Seck ji Abdoulaye Seck ak ñamu àndaloon ñoo ca ne di jaaye ko jënd drogue. Yéenekaay bi ñëwati ca la takk der ya teg ca loxo keroog ba ñu leen fekki jee ca barab yu wuute yu bari ñu ne ñeneen ñu ñu jàpp ba yóbbu leen ci kanamu yoon. Source a nee na mooy ña doon xeex ca jàkkay Derklé ba. Journal ba ne imam ba lanu jàpp dóor ko ba mu nooy nepp, booba lépp julli ca tribunal la mujjee. Réew mi Quotidien ne ñaar ñooña imam bi lañ doon bañ a gis ca jàkka ja, bàyyi ko ba muy julli fajar, ñu ñëw dal ca kawam, génnee ko ca biti, waaye yoon la mujjeeg ñoom. Journal ba ne te ñoom ñaar ñooña yépp imam ba tax nañu condamné leen. Kataaloon kër famille njool ba ca États-Unis, L'info ne bu maywul 60 ati kaso lañu koy tëj. Journal ba ne coupable la mujjee plaidé, maanaam nangu na ne lañu koy jiiñ yépp moo ko def. Professeur Abdou Aziz Kassé booba jamono ca booba lépp yéenekaay ma ngay artu ci cigarette si ci école yi ak li mu mën a def ci gone yi. Ismaïla Sarr moom la mu nar a def mbaa du fekki Pape Gueye ca Villarreal, stade samp booba lépp laaj. Fii ak ñuy am tontu li, ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.